Waaw, impôt.
Musoo nekk chef de service.
Benn.
Musoo nekk chef de département.
Ñaar.
Musoo nekk directeur.
Ñett.
Musoo nekk directeur général.
Ñeent.
Musoo nekk ministre.
Juróom.
Musoo nekk maire.
Juróom benn.
Musoo nekk député.
Juróom ñaar.
Musoo nekk premier ministre.
Juróom ñett.
Nga nekk président la.
C'est bizarre.
Juróom-ñetti classe nga tëb.
C'est bizarre.
Léegi nag xale bu jógee CI.
Waaw.
Bu tëbee juróom-ñetti classe, ñu ne ko kaay def
BFEM. Doo jàll.
Loolu tax ñoom mënuñ yor réew mi.
Bon, salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube. Gars yi, de leen like vidéo yi. Gars yi, kii di nu mu tuddati, Tunkara. Tunkara borom xam-xam la teg boppam quoi, mais nag Yàlla da ko nattoon ne moom ndekete boobu bi dara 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 nekku si. Parce que li muy jël ay comme exemple, bu fekkee loolu lañ war a jël exemple, ah kon yaakaar naa ne Tunkara bett nga ma trop, parce que man yaakaaroon naa ne seen niveau passé na fii. Parce que Tunkara nee na président de la république lay waxal, ah président Bassirou Diomaye Faye nee na nekkul maire, nekkul ministre, nekkul député, nekkul DG, nekkul daal yooyu yëpp nekk ko, jóge foofu rek dem nekk président directement. Léegi mu ne loolu moo tax président Bassirou Diomaye Faye mënul yor réew mi. Léegi avant ma lay tontu si xam-xam, dinaa la wax dara lu ndaw rek, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yoroon, ñoom ñoo fi nekk, loolu ngay wax noonu yëpp, loolu ngay wax yëpp, ñi fi nekk maire, nekk fi député, nekk fi ministre, nekk fi président assemblée nationale, nekk fi loolu yëpp, ñoom lañ yoroon, ñoom ñoo yoroon réew mi. Te ba léegi réew maa ngi gën a dellu ginnaaw. Ñoom ñoo fi fekk réew mi mu am 2000 milliards ci bor, ñu yóbbu ko ba 25 000 milliards, plus de 25 000 milliards sax. Ñooñu ngay wax noonu ne ñoom ñoo nekk ay maire, nekk ay lii, nekk ay lee, ñoom ñoo yàq réew mi ba egsi fii tey. Loolu bref, benn parenthèse bu ndaw la. Mais fi ma lay tontoo mooy maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu référence ñun jullit yi, ñun ñëpp. Kon suñuy wax dara loo xam ne lu importance la, dañoo war a jël exemple ci moom. Mais jël exemple ci moom bokkul ak comparé ko ak nit, maanaam nekkul da ngay jël, da nga koy jël di ko dendale ak kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dendut ak kenn, moom ginnaaw suñu borom moo féete ñëpp si kaw, kon kooku kenn du ko tëkkale ak kenn. Mais exemple bu baax bu ñuy jël ci moom lañ ko war a jël, moo tax may jël exemple ci moom, parce que Sénégal dafa naqaree waxee, damay leeral avant may wax. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy boroom xam-xam ci moom nga géejoo, maanaam ci moom ngay rootee. Ndaxte da ngay dégg boroom xam-xam yi gën a mag suñuy wax dañ naan jële naa si diw, jël diw jële na si diw, diw jële na si diw, waaye diw moomu jële na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi mooy géeju leer yi, mooy géeju xam-xam yi, xam-xam yépp ci moom la feesee, ci moom la teeree. Maanaam ku am xam-xam fii, mën naa ne sax ba si nasaraan si, ah ndaxte ñoom scientifique yi dañuy tijji Alxuraan di fa jàng, di dem di ko pratiquer. Léegi yonent bi boobu nga xam ne moom la xam-xam yépp dajaloo si moom, pourtant mus sa jàngale, mus sa toog si benn banc di jàng. Léegi lan moo tax Yàlla suñu boroom xool ko mus sa jàng, mu def ci moom mu doon ki ëpp xam-xam ci ñépp, maanaam xam-xam yépp dajaloo ci moom te mus sa jàng. Léegi exemple boobu bu ma la ko joxee mooy lan? Yàlla bi nga xamante ne nii moom moo yore kàttan, yor doole ji mën a jël nit ku jàngul def ci moom xam-xam bi nga xam ne képp ku jàng sax ci moom ngay dem di jàngaat. Léegi Yàlla mi defoon loolu ba léegi Yàlla mu ngi fi de, waaw wala déet? Yàlla moomu noonu lam manoon ba léegi am na yoo xam sax boo koy wax day xaw a araam quoi, mooy Yàlla moom du tële dara. Maa ngi tuub si loolu, waaye Yàlla man manam ba manoon ba mën a jël nit ku jàngul def ci moom mu ëpp xam-xam ci àdduna bi, Yàlla jooju mën na ba léegi jël nit ku mus sa nekk maire ak député ak lépp def ko muy nekk président. Am waa wala déet? Wala yow maanaam yow xam nga loolu xale yi di wax naan ku mer kalaamel Yàlla, maanaam yow li xew nii bu la méttee da ngaa war a dem nga wax ko Yàlla. Maanaam yow li xew nii bu la méttee da ngay dem nga wax ko Yàlla, parce que Yàlla moom moo xool koo xam ne mus sa nekk maire, mus sa nekk député, mus sa nekk président assemblée nationale, mus sa nekk DG, mus sa nekk yii ñuy wooyee ay ndombay tànk yëpp, mus cee nekk dara, mu jël ko teg ko ci kaw ñooñu ñëpp mu yilif leen. Tey kuy DG président mooy sa si kilifa, kuy ministre président mooy sa kilifa, kuy député président mooy sa kilifa, kuy maire ak lii ñuy wooyee ay ndombay tànk yëpp te nga lim ko, ku ci yor benn rek, même ñi ko yorul sax président mooy seen kilifa. Lii la Yàlla dogal.
Mais Yàlla moo dogal loolu. Yàlla moo seppi nit koo xam ne yii ngay wax nii yëpp jaar ci ba pare, mu ne ko kaay nga yilif ñii ñëpp nag. Ah, mais Yàlla moo def loolu. Yow fi mu toll nii li ngay wax nii, yow dogalu Yàlla bi moom nga bëgg a jël nii di ko naqarlu. Ah wala ah yow léegi ku jaarul foofu yëpp waa mënoo yorum réew. Yow est-ce que yow wër nga? Non, man daal yenn maanaam yenn ñenn ñiy woowee seen bopp ay borom xam-xam, xaw ma yéen la, xaw ma lii complexe la, xaw ma. Parce que nag du ma ne intellectuel yëpp, ah, mais intellectuel yi 80 % yi, ah, ñi nga xam ne dañu jàng ba yëy seen kayit yi, 80 % yi, xaw ma tubaab yi dañ leen dofloo, xaw ma lan la quoi. Du ñëpp de, maa ngi bañ ñu may mere nag, waxuma ñëpp, mais bari na si daal ñoo xam ne man daal fi ñuy xalaatee man ak réalité bi nga xam ne moo am ci àdduna bi dafa wuute quoi. Parce que ñoom dañuy jël affaire yi di ko méngale ak maanaam comme nu ñu koy waxee, maanaam pour nga yéeg si kaw étage bi il faut nga jaar ci escalier bi quoi. Force escalier bi boo si jaarul maanaam sa yéegin baaxul. Te pourtant am na beneen yéegukaay bu gën a gaaw escalier, muy ascenseur. Da ngay ñëw taxaw rek mu yéeg ak yow, doo jéggi, doo sonal say tànk. Mais loolu dafa am. Ah, mais fu escalier am ascenseur am fa. Yow nga gis ascenseur bi paanul, deful dara, mais doo ñëw nga yéeg si nga dem. Mais da nga ko fay bàyyi dem, nga ne damay jaar si escalier bi. Ah, te ascenseur baa ngi nii, dara sikku si, paanul, courant baa ngi dox, lépp a ngi màjj, moo gën a gaaw foofu. Da ngay taxaw même pas une minute nga egg fi nga jëm. Mais lii la Yàlla dogal. Président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla jaarale ko ci escalier bi, dafa ñëw jaarale ko ci ascenseur bi, mu ñëw romb ñooñu ngay wax ñëpp. Eh, où est le mal? Ah, où est le problème? Yow sa niñ koy waxe, sa niveau d'intelligence dafa baax quoi. Maanaam exemple yi ngay jël nii dafa suufe trop. Parce que bu ñuy jël, su ma lay jëlal ay exemple, du ma fi jug quoi, du ma fi jug. Maanaam lépp loo gis ci àdduna dafa am lu gën a gaaw, am lu gën a yeex. Même lu gën a yeex li bonul, waaye lu gën a gaaw li daa gën a gaaw nag. Ah, am déet. Tey ju suñu jóge woon fii nii di jëm Touba, nga jël route nationale, mu jël autoroute à péage, maa lay njëkk a egg fuuf fuuf nag. Damay egg bu yàgg te yow doo egg si. Même bu dee ñoo bokk même direction bu ñu jëm tamit, yow sa yoon di nga yàgg ci yoon bi, parce que route nationale bi yaa ne ma gën a xam yenn tali yi normalul, yoon bi gudd na. Te bu dee APS da ngay ñëw dugg même pas 2 heures de temps nga egg Touba. Exemple bi foofu rek la. Léegi nag président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla da koo jaaralewul ci escalier bi. Yaa ngi dégg? Yàlla da koo dencaloon Sénégal, dencal ko Sénégal ba waxtu wi jot mu génnee ko. Léegi nag lii bu la méttee da ngay dem nga wax ko Yàlla. Waaw, te nga yokkaat sa niveau d'intelligence, nga yokkaat sa niveau dafa baax, dafa suufee. Parce que mënuma d'accord nga dem jàng ba yeesee kayit ñëw ay xale yu ndaw di la corriger quoi, ay xale yu ndaw di la corriger. Lii moo lay wan ne li nga jàngoon baaxul. Yow dañ laa dofloo. Yow fi ngay xalaatee baaxul te bari nga si ay morom. Xalaatukaay yi ngeen yor nii di ngeen ko war a changer. Réalité wu Sénégal, réalité wu àdduna bi moo dépassé niveau bi ngay wax nii quoi. Ay nit ki mus sa nekk maire, nit ki mus sa nekk, forcément pour nga nekk président da nga war a nekk maire, da nga war a nekk député, da nga war a nekk DG, da nga war a nekk, da nga war a nekk. Ah, pour yow loolu mooy tax nga war a mën a yorum réew quoi. Te président Bassirou Diomaye Faye nekkoon fi nga xamante ne ni xaalisu Sénégal fa muy dugg ak fa muy génn, lépp lu ñu fay jaarale foofu la nekkoon. Muy impôt et domaine. Nga xam ne impôt mooy yorum réew, ku nekk xam ne ne impôt mooy yor réew. Te président Bassirou Diomaye Faye nekk fa 15 ans, mosu faa jël lu moomul, kenn mosu ko faa corrompre, comme ni ko président ba Ousmane Sonko doon waxee ci benn vidéo. Kooku jaar foofu génn ay loxoom set wicc, mosu faa def luñ naan ko yaa fi def. Mu génn nga ne yow kii ah dafa waroon nekk DG wala mu nekk ministre wala mu nekk député, bu ko nekkul mënul yor réew mi. Wax ko Yàlla. Bu la mettee nga wax ko Yàlla. Yàlla lii la dogal, Yàlla lii la dogal. Te kii nekkul maire, nekkul député, tey moo nekk sa président de la République, président de tous les Sénégalais nag. Waaw, tey ndomba tànk bi gën a mag moom la ko Yàlla tabal pour l'instant nii ci Sénégal. Te bis bu demoon ba ay mandaawam jeexit, moom tey romb na la, romb na ministre yi, romb na DG yi, romb na ñooñu ngay wax ñëpp. Ci benn ndomba tànk bi romb na si ñooñu ñëpp. Waaw, bu la naqaree rek nga wax ko Yàlla, comme ni ma la koy waxee rek, da nga koy kalaameeg Yàlla. Waaw, toogal sa biir néeg nga jéem a kalaame pour affaire bi dalaa naqari, nga wax ko kii dogal, borom bët bu rëy bi, comme ni ko olof yi di waxee, borom bët bu rëy bi moo dogal ci loolu ne président Bassirou Diomaye Faye mooy seen njiit. Bu la naqaree nag ay gaañu.
Stade Abdoulaye Wade, combat Balla Gaye 2 ak Siteu, promoteur bi bëgg nga loué ko pour mu tëgg fa làmb, ndax di nga ci ànd?
Stade Abdoulaye Wade duñ ko jox làmb ji. Xam nga man ku ma xam-xam ni man nekkuma di wër-wëral. Stade bi du stade pour làmb. Pour que la question soit tranchée, parce que temps yëpp maa ngi gis ay pression dans la presse, ñu ne ay Dame Mbodj et cetera, bu dee làmb ji dañ ko soxla, da leen ko war a jox parce que làmb ji discipline la comme yeneen discipline yi. Stade Abdoulaye Wade, déglu li ma lay wax. Vous avez vu les problèmes yéen am temps yi avec le Jaraaf, ba day jouer à huis clos. Même la CAF a pris ses responsabilités, Jaraaf di jouer à huis clos, alors que pourtant c'est des étrangers ñoo ñëw fi rajaxe stade lañ fa yàq. Bu doon ab làmb la ñu def la même chose, les dégâts ne seraient pas 5, 10 millions, les dégâts seraient à des centaines de millions, parce que stade Abdoulaye Wade, tout est fragile, lépp ay verre la. Yaa may dégg, foofu lépp ay verre la. Tribune présidentielle bi, la tribune présidentielle, les loges officielles, les loges VVIP, VIP ak les garde-corps, ce qu'on appelle les garde-corps, mooy séparation yi am entre les loges. Yooyu yëpp dama la xoola boo ci laal, c'est beaucoup d'argent. Stade bi dafa nekk stade bu nekk dernière génération. Donc benn loolu mooy premier problème par rapport ak stade bi nu mu bindoo. Nga dem jox ko ñoo xam ni làmb ja mën na toj, ñu génn rajaxe stade bi. Kan mooy nekk responsable boobaa? Man la wala ñoom ñi nga xam ne du ma jël benn risque. Loolu mooy premier problème. Deuxième bi mooy notre pelouse, c'est une pelouse hybride. Pelouse hybride, ku ko xam-xam ne dafa fragile. Aujourd'hui man maa ngi naxanteeg état bu Sénégal ñu jàppale ma pour me reprendre la pelouse qui coûte beaucoup d'argent, parce que Macky Sall moo paraxay woon def type de pelouse boobu pour gaaw a inaugurer, alors que pelouse bi gën a adapté du woon boobu, parce que le stade est fermé, le stade Abdoulaye Wade. Pelouse bi dañ ko am ñaari yoon, dañ ko am ci annexe yi, am ko ci stade Abdoulaye Wade. Mais bi ñu am ci annexe yi, ki koy entretenir actuellement moom da koy reconnaître que bële moo gën a neex entretenir, mooy bi nekk ci annexe yi. Boobu am problème parce que c'est ouvert, mais bii c'est fermé. Léegi nag pelouse boobu nga dem jox ko ay ñu def fa làmb, ñu écraser gazon bi dans le mois de mars, Lions yi war a jouer. Léegi entre temps mënu ma ko fi defaraat, et puis kuuree koy defar, kan moo koy defar? Ñoom li ma leen koy loué da ko mën a defar. Léegi ma jël risque boobu pour wut lu neex benn fédération de lutte. Di ñu ko def. Je le dis ici de façon péremptoire, la SOGIP ne donnera pas le stade Abdoulaye Wade à la lutte. Loolu mooy li leer, parce que bu ñu ci duggee, risque ya ca nekk ak dégâts ya nar a andi, lan ñuy fay ci location stade bi mënu ko defar. Même bu fa benn coow amul, maanaam ñu wàcc rek def seen làmb, teg seen i saaku, def seen i affaire, loolu rek dégâts yooyu rek ñu fay def, lim ñuy fay mënu ko defar.
C'est même pas fait pour la lutte.
Dame Mbodj, xam nga damay dégg ñu naan nga naan amul layaam layaam yi. Tey nag sa amul layaam layaam bi tey laa koy soog a gëm, parce que nag tontu yi tontu nga ko tontu yu leer nañ yu amul benn layaam layaam yi. Gis nga boo fi nekkoon di layaam layaam yi rek, dañ naan ñii naan dana mën a nekk ak ñii naan mënta nekk. Waaye très bien bi nga tontoo ay tontu yu leer, ndax nag wax dëgg Yàlla làmb dafa am nu mu bindoo, suñu sport national la. Mais comme tabaxal nañ leen stade, làmb ji ngeen tëgg, combat bi ngeen tëgg, leer na leen ne xajul ca stade ba, d'accord. Waaye ngeen yemale billet yi, yéen nombre place bi ngeen am, defar leen billet yi toll noonu. Keneen ku ñëw fekk stade ba fermé wu, bu taxawee foofa, bu boobaa li ci des seen sécurité moo koy lijjanti. Ku ñëw fekk stade bi fees na dem ñibbi. Waaw, ngeen xool noonu leen koy organiser. Waaye bëgg a jël stade Ablaye Wade bii dem jël ko jox ko mbër yi, ah ñu bëri fa pare. Ku nekk xam na ne football sax moo maanaam supporter football sax lu ci ëpp violation bi mën naa am ci biir biti lay amee, faral di amee. Mais làmb, xool leen lu ma leen di wax, làmb violation yu ci bari ci biir stade bi lay commencé di génn dem si biti. Te yéen maanaam daal stade boobu daal bàyyi leen mu sedd quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que foofu moom benn boo leen fa bëree di ngeen yàq pelouse bi, di ngeen fa sotti ay gàllaaj, di ngeen fa tuur suuf, di ngeen fa def suuf. Te nag xanaa xool leen stade bi nag, xanaa duggoo leen ci stade bi ngeen xool ko fii bi ñu leen waxee da ngeen fi bëre làmb, ah génn leen ci loolu. Waaye boobu baaxul de, làmb stade bi moom wax dëgg Yàlla aalewul moom pour làmb moom. Stade bi dañ ko tabax pour football. Voilà li Dame Mbodj wax leer na naaj, dañ ko tabax pour football. Ku fi dugal mbër yàq nga stade bi. Voilà, na leer moom.
Màggal di ñaan Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, Maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk defal ñu ko, defal ko mboolem jullit daal.
Fas gi képp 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 laa xam ne nit ki bu ko takkee, ndax léegi nit dana ñëw fii sama kër, daanaka day wax bay jooy, waaye waxtu ca noppee rek xol bi sedd, mbégte gi, mbégte bi mu ciy am moo ñu gënal àdduna ak la ca biir. Ndax buñ sañoon jullit ñëpp, jaam ñëpp am jàmm, mboolem mbindee fi am jàmm. Ndax Sëñ Saaliw kat dafa daan wax naan jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Waaye képp koo xam ne takk nga fas gi, waxtu woo ko takkee rek, géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Bara di nga tàqali ko néew kàttan. Géej naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, waxtu woo takkee fas gi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci sunu maam Cheikh Cyril Muxtaar, waxtu woo takkee fas gi gën kaa gàtt da nga sëy ak sa soxna lu ëpp 30 minute. Fas gi nag ñoo ngi ko jëlee sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifab sëñ Touba, moo xaatim bi ñooy ànd takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.